الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا لي.
Jërëjëf Borom Tuubaa. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen mbokki jullit yi, yéen mbokki taalibe Saxum Touba TV, seetu murid yi, ñëwoon fii ci Touba Darou Khoudoss ci ndigalu Sëriñ Muntaxa Mbàkke, xalifa général kulu murid, waaye ci kilifteefu Sëriñ Moussa Jaxate Xaadimul Xaadim. Tey ñu ñëwoon fii ci mbaarum Darou Khoudoss, fekk fi ñenn ci ñi nga xam ne ñooy kilifa yi, ñi nga xam ne ñoo jiite kuréel yi nekk fii, ñu di ko wax Sëriñ Xaadim Fall. Waaye Sëriñ Xaadim Fall tamit mu doon ñoo xam ne moo jiite kuréelu Majmahun Nurayni ki nga xam ne moom la Sëriñ Muntaxa yebaloon fële ca Màkka ngir ñu dem fa aji Màkka umra ji. Kon dañ wala ñu dugg ci waxtaan, dañ koy nuyu bu baax te di ko siyaar te wax asalaamaaleykum wa rahmatulah, Sëriñ Xaadim Fall.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki Saxum Touba, nu ngi leen di nuyu, di sant Yàlla bu baax, di wax jërëjëf Seexul Xaddim, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala sunu borom Yàlla na fi yàggal Cheikh Mouhamadul Muntaxa te dolli ak wéram. Liggéey bii ngay tudd muy liggéey bi nga xam ne ñu ko waxee minal xaddimi ilal maqdumi, noonu rek la demee. Kuréel Majmahun Nurayni fi Fawaa'idi Daarayni jot ndigal ci Cheikh Mouhamadul Muntaxa dundale ji guddi gàmmu ca barabu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Alhamdulilahi rabbil alamin. Muy liggéey boo xam ni buñ ci jotee ndigal ci Cheikh Mouhamadul Muntaxa da ko booleeg ay kaddu. Kaddu yooyu nag daf na waxoon ni foofee ngeen jëm, yéen fa demal Sëñ Tuubaa, bu ngeen fa yeggee dëkk ba lépp lu maye ci maslaa na ngeen ko def te bu leen ko weesu, donte génn bayitu xasida la ngeen jàng ko fa, lam ca bëgg yëpp dana ci am. Alhamdulilahi rabbil alamin. Ñu bàyyi ko fi ci ndigalam ak i ñaanam, muy kuréel gi dem dundali guddi gàmmu fële ca Madinatul Munawwara, ziyaara ji Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yóbbu fa liggéey bi nga xam ne moom la sëriñ bi waxoon ni minni ilayhi xidmatun xat laa zamat rawdatuhu ilal qiyaami uzimat. Def ko nag ci guddi gi nga xam ne ci la sangu mbindeef yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam feeñ jamono, muy laylatu mawlidi nabi. Def gi nag defe ko ci ron ndigalul Cheikh Mouhamadul Muntaxa dafa tax jëf ji li muy am am solo mu ëppate solo. Ñu dem fa am tawféexu it ba sëñ bi bëggoon am amee sax ci nu kawe njort, yóbbu fa xasida yi, dundal fa gàmmu gi, am tawféexu it jàng xasida ci barabu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, def ko ci biir jumaay Madinatul Munawwara, def ko ci barab yi bari fu demee ni fa ñu xare woon Uhud, def ko ci fële ca Makkatal Mukarram, am tawféex it umraal fa Sëñ Tuubaa. Mboolem kuréel gépp àndandoo ci benn pas-pas wax ni labbayka allahumma umratan li cheikhina Ahmadou Bamba Mbàkke. Loolee di tawféex joo xam ni ci tawféexi Cheikh Muntaxa yi la bokk, nga xam ni mbégum Sëñ Tuubaa la. Ah, loolu nag suñ ci bëggoon yegg si day doon loo xam ne lu yaatoo yaatu la, ndax lu ñu def ci 10 fan suñ ko bëggee wax ci benn jotaay dana doon lu gudd, waaye alhamdulilahi rabbil alamin, sëñ bi lam ca bëggoon yëpp am na, ndax liggéey bii sëriñ bi dafa yéene woon naka jekk, dafa wax ni jël àddina ak li ci biiram defal ko ko lépp di wurus ak xaalis, dem yëkkati ab tànkam teg ko ca suufus Madinatul Munawwara moo ko ko gënal. Kon nag loolee suñu jógee bàyyi ko fi moom ci ndigalu ki ko fi nekkal, ñu ko xoole muy Cheikh Mouhamadul Mountakha, yóbbu fa liggéeyam bii. Alhamdulilah, loolu day loo xam ni loolu day lu kawe njort la, waaye nag na ko sëriñ bi bëggee woon lépp xamee na ko nu kawe njort.
Mel na ni lu ci bari image yi wane na ko, du jar ñu ciy delsi, waaye def nañ ko defal ko Sëñ Tuubaa, waaye nag dafa bàyyi ko ci moom delsiwaat fi moom rek, ndax suñu yaakaar tey ak ëllëg Cheikhul Khadim la. Kon nag bu nee ci liggéey bii nga xam ne bokk na ci li ci feeñ rek, wax ji mu wax ni tuwassilu aqlaami ilallahi abidan bila xalwatin, loolu liggéey bi da ko wanewaat ba mu gën a leer, ndax ñun kat fatuwunu fenn, foo nu fekk ñu ngi ci biti, waaye ci xasida yi rek lañ nekk. Nekk gin ci nekk nag ci lu amul sikki sàkka moo nu yóbbu fële nga xam ne mooy Madinatul Munawwara, waaye moo nu yóbbu ñu ziyaare ji maanaam Kaaba gee nga xam ni maanaam wàccuwaay yu mu am ci lislaam ku ne xam na ko, te fatuwunu di werde lenn wala ñuy wax benn talsam wala ñuy wax lenn ba am tolluwaay boobu lu dul ci xasida yi lañ ñëwoon. Kon nag bokk na ci maanaam jéego yi nga xam ne doxe woon nañ ko luy gën a feeñal mbirum Sëñ Tuubaa ci diggam ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye di gën a feeñal taxawaayu képp ku nekk Sëñ Tuubaa ak xasida yi, maanaam luy gën a dalal sam xel, maanaam jéego yi bokk na ci li ñu koy wane. Loolu nag ñu ngi ciy sant Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ni liggéey bi yëpp day ab liggéeyam ak mbooleem njabootu Sëñ Tuubaa gi nga xam ni bi kuréel Majmahun Nurayni jógee fii dem demal nan fa, ndax dafa bokk ci lim ñu waxoon, bu ngeen àggee na ngeen ci fasaale mbooleem ku bëgg Sëñ Tuubaa. Loolee la ñu wax, te loolu lu yaatu la, lu yaatu la. Kon alhamdulilahi rabbil alamin, ñuy jaajëfalit Saxum Tuubaa ñi nga xam ni xam gi ñu xam ni lii dafa bokk ci yëfi sëriñ bi, sabab maanaam ñu ñëw maanaam ngir taataan ci ay kàddu yu bàyyi ko fi ñun, ndax it day am loo xam ni ku ko fekke rek ku ko mën a wax, dundalin woo xam ni ñu jóge ci sëriñ bi dem ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ba ñu wëlbatikuwaat jógee ci Moustapha ñëwaat fii ci Moustapha, ndigal loolu nga xam ne sëriñ bi joxoon nañu ko ci liggéey bi nu mu gën a yaatu, maanaam nan xam ne doyut, ñu bàyyi ko foofa ñëw fii ci penc mii nga xam ne Sëñ Tuubaa da koo tuddee Daaru Xuddoos li rabbil alamin mursilu ahmada, mu rafaatale ko Cheikh Mouhamadul Moustapha, ñu ñëw fii toog ci pencam di wax lan daan wax ba nu demagul, maanaam ba amee ca lan ca amee, te lépp delluwaat di mbirum sëriñ bi, te sëriñ bi lépp mu liggéeyale ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Alhamdulilahi rabbil alamin rek lañ ciy wax. Waaw, kuréel yi xam nga moom nga fekk ni waxtaan, ndax ki ma dendal mooy sëñ Cheikh Fall di jëwriñu kuréelu Mafatihul Bichri. Ku leen xam xam leen ci Sëñ Tuubaa, xam leen ci njàngum xasida mi. Jotaay bii ñun ñoo ko bokk ngir Cheikh Mouhamadul Mountakha dañoo wax ci guddi àjjuma Sëñ Tuubaa yi, da ngeen xam ne lu mu gën a yaatu doyut. Yoon wi nga xam ne njëkk nañ ko def si Tuubaa, sëriñ bi bi mu yëgee ni nii lañ ko àndee woon, daa feeñal ci moom mbégte mu kawe kawe ba ñëpp xam ko, mu waxal ko boppam ci ànd gi lu mu gën a yaatu rek dañ xam ne moo ko gënal. Kon nag dañoo nekk ñun ci bëggug sëriñ bi, moo waral ñoo bokk jotaay bi, kenn ku ne toog fi toogaaleel fi moromam, waaye ñu xam ne lii mbirum Sëñ Tuubaa la. Mbirum Sëñ Tuubaa moo xam ni sëriñ bi dafa waxoon ci boo demee ci Masaalikul Jinaan, in tuxyi laylatan bi zikri rabbika tusbih ka yawmin waladat ko ummuka. Loolee rek waroon na jar maanaam waxtu wu ne ñuy dundal suñuy guddi, rawatina ak nag ñu guddi ajjuma nga xam ni ku ne xam na wàcc waayam ci lislaam. Waaye nag di mbiru Sëñ Tuubaa it ci ñu tudde ko guddi ajjumay Sëñ Tuubaa, jàng ci xasidaam yi nga xam ne diggam liggéey bi ñu ko Sëñ Muntaxaa di waxe, diggam ak Yàlla ak Yonent bi mooy xasida yi. Kon nag suñ amee tawféex ju toll noonu, am penc yi yaayee nii, am tawféex it sëriñ bi mu doon mbégam, ñu jële ci ndigal it ci moom, moom Cheikh Mouhamadul Mountakha, ci dundal guddi ajjumay Sëñ Tuubaa yi. Waaye mu yaatal ko nag, yaatalin woo xam ne daa bëgg ñëpp ànde ko, loolu tawféex ju rëy la. Kon dana doon nit ci ñun message boo xam ne ñu yëkkati ko jàllale ko, ndax dañu ciy doon lantinoor. Te tey jii ñu ngi koy dundal fii, waaye boo demee Kaolack ba nga xam ne fa lañ mujjee daje def fa guddi ajjuma ak Sëñ Tuubaa, bokki murid ya nekk Kaolack ñu nga daje ca kër Cheikh Mouhamadul Bachir ga di ko fa dundal. Sëñ bi nag loolu rek la bëgg, mooy suñu baat cosaan bi ñu lëkkale ak Sëñ Tuubaa mooy muridullaahi. Muridullaahi nag mooy ko nam ma jëm ci Yàlla. Li nu Lu jëm ci nag saa su ne foofee lan war a jëm, foofu lan war a yëkkati suñuy jéego jëme ko ca. Te lu mel nii mooy tegtale maanaam baat boobu nii mu ngi ci biiram. Sëñ bi nag loolu rek la ñu bëggal, yeeyaat pas-pas yi, fëggaat dënn yi, kenn ku ci nekk ca fa nga ne, ngir ñun ñëpp ñu maase àndandoo, maanaam baatub cosaan boobu nga xam ni mooy muridullaahi, ñun ñëpp ñu wéy di ko dund dundin yoo xam ni mooy tax ni sëriñ bi bëgg maanaam ñu mel ni. Ndax ni mu ko waxee rek, nit moom mënut a toog loxoy neen, waaye nag am nañ wax dëgg lu fees suñuy yoxo, mooy xasidaam yi nga xam ni maanaam moom la ñu liggéeyal, maam muy suñu tawféex. Kon nag dana doon ci ñun ab soññee boo xam ni maanaam gën a takkaat suñu laxasaay nag te déglu ko moom Cheikh Mouhamadoul Mountakha, ngir yéeneem ci ñun taalibe yi, bëggam ci suñu digganteeg Sëñ Tuubaa, ndam yi yooyu yëpp dafa daje fi moom. Bëgg ni sëriñ bi bëgg taalibeem mel ni taalibeem mel ci yitte, pas-pas ak taxawaay yooyee rek la ñu yéene muy ngërëmul sëriñ bi bu sax dàkk ci ñun. Loolu la ñu bëggal, te loolu teg nañu ci yoon wi tax maanaam ñu mën caa àgg. Kon Yàlla ñu Yàlla defal dégg ak topp ci suñu diggante ak moom ba nu mën koo topp, te xam ne topp koo nag mooy suñu njariñ. Ndax ulaayikal xawmu laa yasqaa jalisuhum iz yaksibuunal muridiina saadaati. Sëñ bi moom mu ngi jotaay ak ñun, waaye nag la mu waxoon rek ñu bàyyi ko xel. Dafa waxoon ni damaa bëgg su ma waxee mu am njariñ. Loolu nag njariñ yi mooy ñu taataan ay waxam, mooy ñu déglu ay waxam, mooy ñu topp ay waxam, te xam ne suñu njariñ la tey ak ëllëg. Wasalaam. Alhamdulilahi rabbil alamin. Day mel ni yaa ngi indi nag li ñuy wax laaye biir. Keroog bi ñu bàyyi ko guddi àjjuma Sëñ Tuubaa ñu doon def Kawlax, sàkku teefu waa Kawlax dafa bokkoon ci ñii nga laaj nii ci guddi àjjuma ji, ndax dañ koy def bàyyi ko dem, wa ilaa danañ ko def di ko def 15 fan, wa ilaa ñu def ko ci weer wu ne. Sëriñ bi buñ ko yóbbulee sàkkuteef googu, sëñ bi dafa ne jox na leen ndigal bokki Kawlax yi ñu dundal ko ci guddi àjjuma gu ne. Ba fii ñuy waxee yow nii, maanaam ñoom kenn ñun ni ñu koy dundalee nii noona lañ ko dundalee. Sëñ bi nag yemu ci, dafa wax ni liggéey bii ma leen féetale, fépp fu ngeen dem na ngeen ko fa sampee noona. Kon nag sëñ bi nañ xam ni bëggam moom Cheikh Mouhamadoul Mountakha mooy tey jii guddi àjjuma gu ne murid ya fañ fa ne ñu maase àndandoo bokkandoo di ko fa dundal te dundalal ko sëñ Tuubaa. Ndax ñun nag suñ lépp sëñ Tuubaa la, suñu yaakaar tey ak ëllëg, suñu ginnaaw bakkan du kenn ku dul Cheikhul Khadim. Kon nag loolu nag nañ xam ni maam moom bëggug sëriñ bi la, moom Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Ni ko sëñ Abdou Samad nag waxee nii, nañ xam ni guddi àjjuma sëñ Tuubaa yi mbirum sëñ Tuubaa mu ñu dencoon la, dañoo am tawféex mu feeñee fi ñun rek, ñun ñëpp nag ñu war koo jariñoo. Sëñ Mountakha bi mu jógee Kaolack dafa wax ni li réew mi yëpp bëgg mu ngi ci biir liggéey bi te dara du yëngu. Waaw, mën nañ koo am ci liggéey bi. Réew mi li réew mi bëgg nag ñun ñëpp a ko xam, mooy la sëriñ bi waxoon ne wa kasiran xayraati haazal baladi wa risquhu wal takfi annaka di. Loolu la waxoon. Gis nga bu xéewal ñëwee, jàmm ñëw ak i tawféex, loolu la ñun ñëpp bëgg, te loolu la sëriñ bi wax ne mu ngi ci biir liggéeyu sëñ Tuubaa bii. Kon jàng xasida yi dundal sunu taalibe loolu, te nee na bu ko defee dara du yëngu, dara du yëngu. Kon nag alhamdulilah. Ah, yaa ngi ñu laaj nag loo xam ne wax dëgg Yàlla, waaw, tawféex la nag, tawféex la. Waaw, xanaa ñun nag xam naa suñu solo dafa bëriwul, suñu solo daa bëriwul, ndax ci sëñ bi rek lan ne, ak nag di dàkk xelum sëriñ bi, na ko sëñ Moussa ko waxoon ni ko di dàkk sam xel di fetal ngir bëgg am sa yërmande. Waaye nag lépp lu mu wax ñu takk suñuy laxasaay fas yéene ni mu ko bëggee ñu def ko kem suñu kattan, kem suñu kattan. La ca des nag moom kattanam mën na noo ñoddi yóbbu nu foo xam ne sunum xel sax daju ko. Yërmandeem nag mën na noo jotale loo xam ne maanaam suñu sàkku téef àggu fa. Waaw, moom Cheikh Mouhamadoul Mountakha te moo fi sëñ Tuubaa. Kon nag alhamdulilahi rabbil alamin, bu ñu amee ku mel nii mu nekk suñu kanam, yéene nu am kattan bu ñu yóbboo fa mu bëgg nu àggu fa, te xam fa mu nu bëgg a yóbbu. Kon Yàlla nu Yàlla defal tawféexu ñu mën a topp ci gannaawam ba lim ñu yéene ñu àgg ci barkeb sëñ Tuubaa. Waaye nu bokkee ko nag ak ni mu ko waxee ci yërmande ji, bokk koog mboolem ku bëgg sëñ Tuubaa, barke Xaadimal Mustafaa. Alhamdulilah. Tubaarkalla.
Macha Allah.